Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki internet yi, mbokki MTTV, ginnaaw bi ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu ci waat ci beneen vidéo ci njariñ yi nga xam ni ñi ngi koy partager ak yéen te di ko tibbee ci alquranul karim ak turu Yàlla yu màgg yi, muy asmaullahi alxusna yi. Incha allahu, ak lépp lu nga xam ni dafa aju ci wàllu garab bu ko laajee, incha allah dinañ ci ñëw. Di ñaan mbokk yi nga xam ni abonné guñu, ñu abonné ci seen chaîne bi di MTTV, te it di partager vidéo yi ak di ko j'aime, ndax Yàlla ak njariñ li gën a yaatu. Di ñaan mbokk yi seetaan te abonné guñu kon ñu abonné te bës cloche notification bi, ndax loolu dina leen may vidéo bu ñu dugal rek ñu daat ci mën a jot. Mu mel ni tey nag ñi ngi ñëw ci li ñuy tuddee impuissance sexuelle, muy kàttanu góor, loo xam ni dafay yokk kàttanu góor. Ndax loolu daf di lu nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko bindaale ak nit, te mooy léeg-léeg am loo xam ni dafay wàññiku ci moom. Bu boobaa nag nit ki dafa war a xool ba xam loolu lan mooy sabab bi. Su fekkee ni lii dellu ci wàllu kàttan moom, boo xamee ni nit ki mi ngi ànd ak wéram te gis ni daf ci xaw a néew doole, ñaare dina nekk àndaale bu nga xam ne moo ko teg, wala mu nekk xeeti lekk yu nga xam ne mi ngi koy lekk te baaxul ci góor, wala it mu nekk loo xam ni dafa naturel ci moom. Waaye li nga xam ne ñi ngi koy joxe, su fekkee ni nit ki daf ko jël mu jëfandikoo ko, incha allahu Yàlla dina ko may kattan ci wàllu sëy, tey dina gën a renforcer ndoxu maniyom ba dafay am doole, tey dina bari ndox. Lii nag ay turu Yàlla la yoo xam ne moom ngay bind, boole ko ay xobu garab goo xam ni garab gi ñu ngi koy wax ndambal, waaw, ci yenn làkk yi, parce que garab dina am ay tur, ndax xeet wu ne ak ni ñuy tuddee garab. Waaw, soo amee xob yi garab gu ñu wax ndàmbal, nga daal di bind lii may wax, mooy tur Yàlla bi ñu wax yaa qawiyu. Yaa qawiyu soo ko calculer mi ngi lay jox 116, parce que yaa gi moom yaaw mu naa daala bokkul. Sooy calculer yaa qawiyu, baatu qawiyu bi ngay calculer, xaaf bi 100 la, su ko defee yaa gi 10 la, waaw gi 6, muy kon 116. Moo tax ci lim boobu ngay bind yaa qawiyu, da ngay bind yaa qawiyu, yaa qawiyu, yaa qawiyu ba muy 116. Nga jël tur Yàlla bi ñuy wax matiinu, waaw, matiinu, Nga bind ko 313 limu jaysu, adadu jaysu wala adadul mursalin. Ci ngay bind yaa matiinu, nga bind ko 313, yaa matiinu, yaa matiinu ba muy 313. Nga teg ci yaa xayu yaa qayyuumu, bind ko yaa xayu yaa qayyuumu, yaa xayu yaa qayyuumu ba mu nekk 700. 700, 700 nga koy bind. Bu ko defee yii ma wax nii muy yaa qawi 116, yaa matiinu 313, yaa qayu yaa qayyuumu 700. Soo ko bindee ba mu yegg, fekk am nga xobi garab gi ñuy wax ndambal, boo ko laajee jaaykatu garab yi dinañ la ko jaay. Nga baxalee ko saafara si. Saafara si yi ma wax nii moom ngay bind, nga def ko saafara, moom ngay baxalee xobu garab yi. Su ko defee di ko naan kaas bu mag, comme kaasu ndékkikaay yi, nga ko ci naan bis bu ne bala ngaa tëdd. Waaw, incha allahu rabbi, képp ku nga xam ni def nga ko di ko jëfandikoo ci sa giirug dundu, Yàlla dina la musal ci li ñu wax faiblesse sexuelle. Kàttan ngay deyaale, te it sa ndox dina bari, dina wér, te it da nga am appétit sexuel, incha allahu rabbi. Kon lii lañ leen doon indil ci seen vidéo bi. Di ñaan mbokk yi abonné gul ñu abonné, tey j'aime vidéo yi, di ko partager. Bu ngeen amee it lu nga xam ni lu ngeen di leerlu la ci vidéo bi, bu leen neexee mën ngeen ko def ci commentaire yi, wala ngeen jël numéro boobu affiché ci écran bi, ngeen envoyé ci vocal WhatsApp. Incha allahu dinañ leen répondre ci loolu. Ngeen gën a abonné. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen.